Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Abdullahi mi, Abdullahi Ibnu Salahin Atandaxiyu radiyallahu taala anhu, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na Abdullahi mas na koo yónni ci Sëriñ Touba am lu mu bëggoon, te mooy maanaam dafa am ku mu bëggoon ci ay doomam, doomi sëriñ bi, doomam yu jigéen yi. Ne ko nag boo gisee ma koy bëgg, dama bëgg lu ma gën a jaxaseeg moom tey ak ëllëg. Bi mu ko waxee sëriñ bi, Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu ne ko ah, noonu mu ko waxee de noonu la amee, ndax bi may nekk fa ñoom ca gànnaar bëggoon nañ lool ma denc seen doom yi, ma denc ci seen doom yi, waaye dama leen a xamaloon ne leen bañu ma ko de, waaye wuuteeg aado yi, wuuteeg aada yi moo koy bañ, wuuteeg aada yi mooy bañ loolu. Wér na lool. Su ko defee kon danañu xam ne Serigne Touba radiyallahu taala anhu li muy bàyyi xel bari na lool, bari na lool. Te it bu ñu xoolee dëppoo, maanaam dëppoo mooy li gën a am solo ci ab ànd, te mi ngi sababoo ci loolu mu wax mooy bokk ay aada. Su ko defee ñi nga xam ne nag dañuy denc ci weneen xeet, ñoom li ñuy def buñ xoolee ak li sëriñ bi jàpp moom day mel ne ak wuute la lool, jegewul dara sëriñ bi. Yàlla nañu Yàlla aar te musal ñu ci barkeb Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Ba tey am na naar bu ñuy wax Alxaaji Ibrahim, mas naa ànd ak Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu, ñu yendu ci ak garab. Abdullahi moomu génnee, wala boog alxaaji moomu génnee jumtukaay bi ñuy tuxee, maanaam ak gënn, di ci def poon ngir bëgg a tux. Waaye mi ngi laajaale sëriñ bi naan ko waaw lii nag moom loo ci wax? Sëriñ bi ne ko ah, tee ngaa def rek te bañ a laaj, tee ngaa def rek te bañ a laaj. Mu ne ko ah, lii kay mënta ñàkk nag nga leeralal ñu ci, ndax wuute yi da cee bari lool, moom tux mi wuute yi daf cee bari lool. Am na ñu koy daganal, am ñu koy araamal. Sëriñ bi ne ko kon de xanaa loolu bu amee ci mbir moom mooy mbir moo xam ne dafa lënt, xamuñu dagan na, xamuñu araam na. Mu ne ko waaw waaw. Sëriñ bi ne ko ah, xanaa gisoo al axdari yu, téereb Abdurahman al Axdari yu? Mu ne ko gis naa ko kay. Sëriñ bi ne ko ah, wax na ca tàmbali ba de daganul ci menn mag, menn mukallaf muy def loo xam ne xamul la ca Yàlla atte. Te téere boobu mooy téere bi nga xam ne moom la ñu njëkk a jàng ñu ci bari ci téere xam-xam yi. Gis nga ci la ko sëriñ bi gàggantee, nga xam ne jotut a dugg ak moom sax ci yenn téere yu xoot yi, téere yi nga xam ne xale yi rek ñoo ciy tàmbalee jàng, ci la ko sëriñ bi yemale. Ne ko xanaa gisoo Laxdari yu, nee na kat dëgganul ci mukallaf muy jëf menn mbir moo xam ne xamul la ca Yàlla atte. Ne ko mënoo woon a taxawlu ba xam li Yàlla atte ci loolu, maanaam taxawlu bañ koo def ba xam li ci Yàlla atte, nga am ci lu wóor door koo def. Waaye wax jooju dugg Alxaaji Ibrahima moom lool, mu sëgg lu yàgg fi mu sëgg, daal di sigg ne ko seedeel ne bàyyi naa ko ngir Yàlla, daa di gas ba mu xóot, daa di suul gënn ga. Wax nañ ne ca booba bis wala ca gannaaw wala ca suba ga ca la jébbalu ci Sëriñ Tuuba, moom naar boobu, te borom daraja la woon, borom xam-xam la woon, borom daraja la woon, borom xam-xam la woon. Su ko defee loolu sëriñ bi wax nag bari na lool lu ci mën a dugg. Day mel ne mbir yi ñett la: li xaraam bu wér, li ñu sopp bu wér, ak li ñu sib bu wér, ak li nga xam ne ku bàyyi ku maanaam yi nga xam ne dafa lënt. Su ko defee ku bàyyi yii yëpp mucc na ci lépp luy lore, maanaam képp ko xam ne bàyyi na li xaraam, bàyyi yi nga xam ne dañ koo sib, mën ngaa mucc ci yi nga xam ne ñooy lënt. Wallahu a'lam. Ba tey am na ku ñuy wax Muhammad Touba radiyallahu taala anhu, nee na Muhammad Fall mas na ko yóbbante ab ziyaara ci Serigne Touba xaada lahu la maxtaara lahu.
Waaye doon sàkkuwaale itam ci moom mbubb mu muy barkeeloo. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu bég ca lool, jox ko turki bu njaareem boo xam ne moom sëriñ bi daana ko sol, ne ko gaawal yët ko ko. Ba mu ko ko joxee mu bég ca lool, di ko fóon, di ko teg ci boppam. Bi nga xamee ne ñu bari dégg nañ ko di ñëw ci moom nag, bëgg cee barkeelu. Bari googu nit ñi di ca ñëw ak di barkeelu ci mbubb mi ba far mbubb ma sànku. Mu waxaat Muhammad Touba ne ko dama bëggoon nga demalaat ma ca sëriñ bi, ne ko sama barkeelu ba kat nit ña sànk nañ ko, na ma joxaat beneen. Ba mu ko waxee sëriñ bi mu bég ca lool, joxaat ko beneen, mu ñëw jox ko ko, mu bég lool itam moom santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Wér na. Nit Yàlla yi dañuy xamante ci seen biir. Looloo taxoon ñoom ñu doon def loolu ak doon barkeelu ci yére Sëriñ Tuuba. Ni nga xamee ne saxaaba yi noonu lañ doon barkeeloo ci jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp loo xam ne bàyyikoo na ci moom, lu ci mel ne aw karawam, lu ci mel ne ñaqam, yéreem, yooyu yëpp dañ ci daan barkeelu. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo loo Maxtaar loxo nee na ñi nekk ci sama wanag wii, maanaam ci sama barab bi, ak ña nekk ca wanagu yëlle ñooyam képp, man maa wuuteeg yëlle rek, siiw na.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri
Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo loo Maxtaar loxo mas naa wax Sëriñ Mor Jobbe radiyallahu taala anhu ne ko sunu boroom subhaanahu wa taala miy dogal moo dogal rek ma sopp la.
Ngir ngeen di mën di jot
Sunu boroom subhaanahu wa taala miy dogal moo dogal rek ma sopp la. Ba tey Sëriñ Malik Basin Si radiyallahu taala anhu nijaayam mas naa tawat tawat ju metti, mu ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu ne ko dama bëgg nga bindal ko saafara. Sëriñ bi ne ko jox ma àlliwoo jee, mu jox ko ko, mu bind ca ba mu fees, mu raxas ko ci ab këll, jox ko ne ko boo demee na ko naan, te lu mu wax na nga ko déglu te jàpp ko bu baax, boo dellusee nga nettali ma ko. Ba mu delloo waxtu guddi la, waxtu guddi ci la àgg Saalum. Bi mu àggee jox ko nijaayam mu naan ko. Bi mu ko naanee mu def ko biir buy daw, maanaam biir buy yëngu, fanaane ko ba bët set. Ba bët setee nag mu tàmbalee di wàccu. Bi muy wàccu di wàccu ba génnee lu mel ne aw dog, dogu ndawal, lu mel ne aw dog wu nuroog aw res. Nes tuut mu daal di faatu moom kilifa googu. Sëriñ Malick jël loolee nga xam ne moo génn ci moom ëndaale ko ci sëriñ bi. Bi mu ko joxee sëriñ bi, sëriñ bi di ko xool, di ko xool, di ko xool ba mu yàgg mu ne ko Malick, yaa dimbali sa nijaay, yaa dimbali sa nijaay. Ne ko li tax ma wax la loolu mooy sa nijaay li muy bari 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 ñu mu jàngal alxuraan, bu faatuwaale woon lii safaanub aljana la jëm, maanaam safara la jëm, ak li muy bari lool lu muy jàngal nit ñi alxuraan. Ne ko Malick, xam nga lii mooy lan? Mu ne ko Malick, lii mooy ak rëy ci doomu aadama, day sax ci biirum nit mel ni ab cër, ku ko faatuwaale faaw nga dem sawara. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne am nga lu toll ne fepp zarra ci sa xol ci lu ak ci ak rëy, faaw nga dem sawara. Ndax kat rëy cërub sunu boroom la subhaanahu wa taala. Moo tax ma ne la yaa ko dimbali sa nijaay, ndax dañu rëy gi nga xam ne mi ngi sababoo ci yow. Siiw na. Ba tey Sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak ñaar ñoo xam ne dañoo bindoon kaamil bëgg koo jox Sëriñ Touba. Bi ñu agsee mbooloo mi bari lool, mbooloo mi bari lool. Léeg-léeg mu yëngatu ba ñu yaakaar ne day génn, mu defaat tekk. Ba mu génnee daa di tàllal loxoom bu tedd ba daa di wax ne dama ne Ku amewul alxuraan bu mu egsi, ku amewul alxuraan bu mu egsi. Mbooloo mépp ne tekk, ñu ne nañu xiddil boroom alxuraan yi ñu agsi. Ñu daldi def aw yoon. Bi ñu jubee Sëriñ Tuuba qaada lahu law maxtaara lahu, ñoom ñett ñi nga xam ne dañoo bindoon kaamil bëgg koo yët sëriñ bi, Sëriñ Tuuba da leen a gàttandu këf kaamil yi taf ko ci ab dënnam ba mu amub diir. Ci noonu am ku dugg ci biir andil ko ab der, mu ne ko hakasa, daal di teg kaamil yi ca der ba, daal di ci teg ab dënnam ba mu amub diir. Mu daal di jóg taxaw tàllal baaraamam bu tedd ba wax ne koo xam ne bëgg nga saa yoo xëyee di xëy ci sunub tool di nu fàwwil, maanaam boo xëyee xëyal ci alxuraan. Wax ko ba muy ñetti yoon. Dafa jóg taxaw wax mbooloo mi ne leen koo xam ne bëgg nga saa soo xëyee di xëyee ci sunub tool deenu fàwwil, maanaam di nu fàwwil, maanaam di ñu xëyal ak di wàcc, di ñu liggéeyal rek, dee ñu liggéeyal ci alxuraan. Wax ko ñetti yoon. Daa di wax ne tabaraka alladi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Daa di leen di wan ginnaaw dugg ca biir. Ñu toog tuuti am ko daa di wax ne ah sëriñ bi fatu na de ba tusbaarati rek, ñu daa di tasaaroo. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada law law maxtaar loxo nee nañu nit ñi, wala boog nee na nit ñi njariñ la ñuy wut fu ñu mën a jëm, te njariñ man maa ko amee, te it duma ko def ci alquran, duma ko def ci julli, duma ko def ci wirdu, ci sama mbind mii laa koy def. Ku ma bañ wàccal ma ko fi, ku ma bañ wàccal ma ko fi. Siiw na. Ba tey sëriñ Al Sey Njaay radiyallahu taala anhu mas naa siyaar sëriñ Tuuba ca njaareem. Sëriñ bi ne cey ndaxam saa borom doy na waar, daan ne moom mi moos jekki naa ba mu guddi, dendu maag góor dendu maag jigéen, ndara yàlla sunu borom subhanahu wa taala di xalaat mbiram ak mbirum Ahmadu Kan. Nee nañu bi mu waxee loolu mag ña fa toogoon seen dënn daal di rëcc. Sëriñ bi ne leen waaw waaw moom mii de toog naa ba guddi barab boo xam ne man ak yàlla kese may xalaat mbiram ak mbirum Ahmadu Kan. Mi ngoog fi mu ne cërub yàlla sunu borom subhanahu wa taala day faral di safaanoog cërub àdduna lool. Fi mu ne boo xoolee ñii sëriñ bi tudd, koo ci gis doo ko sax fooge lenn, doo ko sax fooge benn wilaay wala benn daraja. Xëy na looloo taxoon mag ñi seen dënn rëcc. Léeg-léeg nit mën naa woyof ci yow lool, woyof ci bëti nit ñi, waaye cëram rëy lool fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Léeg-léeg nit mën naa rëy lool ci bëti nit ñi, nit ñi fonk ko lool, te cëram tuuti lool fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wér na. Ba tey sëriñ Tuuba Sugu ak sëriñ Bamba Sugu ak sëriñ Moodu Tasrif Sugu, ginnaaw bi sëriñ Jéeri waa daan radiyallahu taala anhu wàcc ab liggéey, dañoo ànd fekk sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaar lahu ca njaareem. Ba ñuy dellu mu jox leen ak buum ne leen bu ngeen demee na ngeen ko jox ma Sàmba, na ngeen ko jox ma Sàmba. Bu ngeen demee ba ca diggante kër Masamba ak kër Ñang, mu nattal leen fa nangami xasab, maanaam ci ay meetar, ngeen def ko kër. Daan ne leen li ma ci jublu nag mooy Moodu Faa Jama Ñang radiyallahu taala anhu dama dégg ne bënn na foofee ab teen. Moodu Moustapha itam radiyallahu taala anhu ñu wax ma ne bënn na foofee itam ab teen. Ma xam ne bu ngeen nexee ca diggante boobee du ngeen mar, bu ngeen demee ngeen toog fa te bu leen mar wa dàq itam, maanaam bu leen mar wa dàq, ndax li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Tuubaa la ma koy joxe. Li des ci àdduna laaj naa ko saa borom te Tuubaa la ma koy joxe.
Kon ñun waa Touba war nañoo xam ne xéewal yi mat na lool, mat na sëkk, te day gën a dolliku waxtu wu nekk. Yàlla nañu Yàlla boole ci murid yi soppi jamono te jamono du leen soppi ci barkeb Serigne Touba radiyallahu taala anhu.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Serigne Touba xaada lahu la Maxtaar lahu nee na ndaxam moos war ngeen a góorgóorlu,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ndax kenn ci yéen ku ne suba gu xëyee ba jant so ñaari malaaka yi
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art TV.
wala boog ñaari malaakaa ngi ci kaw ay mbaggam, kenn ku nekk ci yéen.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Malaaka mii ci ndeyjoor lépp looy def ci lu baax wala nga wax ko bind na ko.
Jërë ngeen jëf.
Mii nga xam ne moo nekk ci wetu càmmooñ lépp loo def ci ab safaan wala nga wax ko bind na ko.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Koo xam ne nag am nga koo xam ne nii bu malaayika yooyee di gont dañuy fob téere ya jaar fi moom, lu ca mata dindi mu dindi ko, da ngay góorgóorlu, da ngay góorgóorlu.
Dara doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Daal di ne gees Sëriñ Moodu Masamba
Ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ne doomi Masamba Jóob jiide jub na, doomi Masamba Jóob jiide jub na.
Jërë ngeen
Mel ne sëriñ bi
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
daf doon jàjji taalibe yi ngir ñu gën a góorgóorlu ci jëf yi yiw yi te moytu jëfi safaan yi.
Activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Xëy na ñàkkul mu yëg dara ci ñoom, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Bu kenn daan def dara loo xam ne dañ koy tere ci saxaaba yi, bu wootee daawul wax ne diw ak diw ak diw yéen a ko def, waaye dana wax waxin woo xam ne ña nekk ca biir mbooloo ma dinañ xam ne wax ji ñoom ñoo ko tax a jóg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi dafa doon Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waahiran wa baatinan.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa wax Cheikh Ibra radiyallahu taala anhu, Ibra Faal, boo génnee ci réew mi lépp loo xam ci man lu mu tuuti tuuti bu ko nettali, wax ko ko ñetti yoon.
Activé cloche de dara doo leen rawati suñu vidéo. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art TV.
Mu daal di dem dikkaan ne ko ah, koo wóoluwul de wóoluwu la, manit de lu ma la liggéeyal lu mu tuuti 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 bu ma fay dara ci àdduna, bu ma fay dara fii ci àdduna.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Sëriñ bi ne ko ah, ab sàmm de bu jiitalee géttam ba ca mbalkaam wékk goccam,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
daa di dem ba ca teen ba yoor ko ca teen ba, maanaam jël baagam ak goccam ak lépp dem yoor ko ca teen ba,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
duy ko ba mu fees, mu di ko jukki
Pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
ba mu yegsi ca pind ba, mu këf ko këf bu gaaw di wuti mbalkaam ngir wëgg ay juram.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Du ñàkk ay ndox yoo xam ne danañ rot ca diggante ba,
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification
ndax ndox yooyee di rot ca diggante ba sañees na koo bañ.
jërë ngeen jëf.
Maam Cheikh ni ko déedéet. Sëriñ bi ne ko kon lépp loo gis ci àdduna ci say mbir noonu la mel, lépp loo gis ci àdduna muy nuru xéewal rek xamal ne noonu rek la mel, waaye du xéewal.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Xéewal ga dëgg àjjana la, fay ga dëgg itam àjjana la.
Bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Siiw na. Ba tey Sëriñ Tuuba qaada lahu maxtaara lahu nee na ku yokk samay wax baa nga wàññi ko xurwu tàng
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ca sawara
Jërë ngeen jëf.
ma nga lay xaar, te it da nga fa am ñetti noor
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
même boo ca dëkkul itam
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
ak seeni nawet. Am da nga ca am ñetti noor ak seeni nawet donte doo fa dëkk.
Jërë ngeen jëf.
Ci képp koo xam ne yaa ngi wax wax joo xam ne waxuma ko di ma ko askanale,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art
wala ma wax ba noppi nga wàññi wax ja waxoo na ma ko waxee, wala ma wax ba noppi nga yokk samay wax.
notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Tuubaa neen képp koo xam ne yaa ngi def loolu, xur wu tàng wa ca sawara da nga fa am ñetti noor boo ca dëkkul itam da nga fa am ñetti noor ak ñetti nawet.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Wér na lool, wér na lool.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
mas nay jàngulu ak xasiida ba ñu agsi ci bayit wii, te mooy taqdiimu Ahmad bni Abdillahi yaarifuhu gayru gabiyillahi.
Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Mu ne nañu ma wool Ahmadul Aqiliyu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Mbooloo mi yéemu lool.
Activé cloche de notification dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba mu agsee sëriñ bi ne ko bi ñu tuddee bayit wii la sama xel dem ci yow. Moom it mu bég lool, daal di sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Kon tur yu baax yi di leen di ko tuddee sa njaboot am na solo lool, ndax buñ ko dee tudd ci Waaju baax, waaju baax jooju xelam mën nay dem ci yow, te xelam bu demee ci yow mën na lay ñaanal, te ñaanam yooyu suñu borom mën na koo nangu.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, xamante ni mooy Bichri Art Prod TV.
Kon di tudde njaboot gi tur yu baax am na solo lool.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
Ba tey Muhammad Touba radiyallahu taala anhu nee na sëriñ Alxaaji Malik Si radiyallahu taala anhu mas na ko wax ne boo demee ci Sëriñ Touba qaada lahu law maxtaara lahu nuyul ma ko
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
te fàttalil ma ko guddi googee ma ñëwee ci moom ca Dakar.
Dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Am na ñuy wax nag Ndar. Bokk ak moom fanaan ci benn néeg, bokk ak moom fanaan ci benn néeg,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
amul kenn ku ñu ñetteel ku dul Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala.
bu ko defee dara doo leen rawati.
Boo ko ko waxee ba mu fàttaliku ko, nga waxal ma ko ne maa ngi ca kóllëre googee ñu fasante woon ba tey.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen
Kóllëre googee ñu fasante woon ba tey, xamalal ma Sëriñ Tuubaa ne ko ca loola laa nekk ba tey.
pare ngeen activé cloche de notification, dara doo leen rawati.
Nee na bi mu ko waxee sëriñ bi ba sëriñ bi fàttaliku ko ne ko est-ce que wax nga dëgg de.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
Sëriñ Muhammad Touba daa di nettaliwaat Sëriñ Touba li nga xam ne moom la ko sëriñ Alxaaji Malik wax.
cloche de notification, bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Sëriñ bi tagg lool sëriñ Alxaaji Malik, wax ci moom kàddu yu rafet lool, kàddu yu rafet lool. Nee na bi mu noppee nag sëriñ bi am mbégte lool ci loolu nag, tàmbalee nee na di jàpp sama bakkan bi ak sama nopp yi di reetaan ngir mbégte.
Saa su nekk da ngeen abonné
Yóbbante boobu nga xam ne rek sëriñ Alxaaji Malik yóbbante na ko ci moom, nuyoo ak di ko fàttali kóllëre googu nga xam ne moom lañ fasante woon. Sëñ bi def caa bég lool.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Nee na yemu ca mbégte ma, waaye mi ngi xëcc sama nopp yi ak sama bakkan bi di reetaan rek.
pare ngeen activé bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Wér na lool, wér na lool.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu loo maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu ne ko Muhammad al Fuutiyu de mësuñoo daje, waaye daana ma yóbbante bayit wi: ila man xabaahu llahu bil basti wal unsi wa xakkamahu fi aalamil jinni wal insi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy TV. Bu leen pare ngeen activé dara doo leen rawati suñu Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Bichri Art Prod TV.
Wax na itam ca biir xasida ga bayit wii ne fa subbu ala miskinikum fadlatal kasi.
Dara doo leen rawati suñu vidéo.
Wax na ko ca
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV.
bay ca xasida googee. Naka noonu am na doomam ju tuddoon Zunnooni, saa su ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu gisee dana xelli ab kaas jox ko, ne ko loolu mooy li sa baay doon wax, li sa baay doon sàkku ci xasida googu, te mooy fa subbu ala miskinikum fadlatal kasi.
Rawati suñu vidéo. Suñu vidéo saa su bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo.
Wér na lool.
Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba wala boog Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu nee na Sëriñ Tuuba nee na ko Sëriñ Tayba saa su ma masaan a gis day tari way wii mel ne ku ci firndeel sama mbir, te mooy wakam abin xad ala bibnin
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Activé cloche de notification, Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri ngeen activé cloche de
zura sarafin kama allat bi rasulillahi adnaanu.
Jërë ngeen jëf.
Loolu mooy léeg-léeg nga gis baay boo xam ne doomam moo ko kaweel, ni nga xamee ne Adnaan
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Pare ngeen activé
noonu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaweel.
dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Maanaam léeg-léeg nga gis doom joo xam ne mooy yëkkati daraja yi baayam, famille bi mu bokk mooy yëkkati seen daraja, ni nga xamee ne noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëkkatee fameem.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, abonné fi nga xam te ni mooy bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu mas naa ànd ak Serigne Touba qaada lahu la maxtaara lahu ci ak suba teel fii Touba.
Suñu vidéo saa su nekk, da ngeen pare ngeen activé cloche de notification.
Booba lay baa ngi bari lool ba mel ne lu lëndëm, nga xam ne doo gis bu baax. Sëriñ bi waaxu, moom maam Cheikh topp ci ginnaawam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Bu ñu doxee ba mu yàgg, sëriñ bi taxaw, mu jàpp ci boppam nal ko ba ndox mi wàcc, mu door a jàll.
dara doo leen rawati suñu vidéo.
Bi ñu soree ci àll bi, sëriñ bi wëlbatiku jublu xibla, mu daal di fàkk moom maam Cheikh, sëriñ bi julli ñaari rakka sëlmal.
Ngir ngeen di
Daan ne ko waaw Ibra Fall, ana ku la defoon fii rabu àll nooy def?
cloche de notification, jërë ngeen jëf.
Maam Cheikh ca xoromu sa ne ko ah, boo may def rabu àll de, na nga ma dimbali rek bu ma def rab yu ndaw yi.
Da ngeen abonné fi nga
Rab yu ndaw yi nga xam ne fu ñu nee suus rek, maanaam fu ñu teew ñu ne leen wuub di leen yuuxoo, kon de danaa daw ba dee.
bu ko defee dara suñu vidéo.
Boo may def daal na nga ma boole ci rab yi nga xam ne ku leen seen daw, ku leen seen daw.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam
Sëriñ bi ne ko toogal fii ba ceeb ak suukar fekk la fi.
bu ko defee dara doo leen rawati.
Nee nañu booba loolu sëriñ bi wax jafe na lool, te mooy ceeb ak suukar, Ndar képp lañu ko daan amee.
Jërë ngeen jëf.
Siiw na.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri
Su ko defee waxin woowu nag xëy na ñoom ñaar ñoo xam dëgg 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 jubluwaay ba, wallahu alam.
suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné
Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law Maxtaar lahu bis mas naa wax ne ñépp siyaar si nañu,
notification, bu ko defee dara ngeen jëf.
waaye Uwaysul Qarni yu de radiyallahu taala anhu de gisaguma ko.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni
Ginnaaw bi loolu jàllee mu nekk tàmbali di tombal mag ñi ak di waare, di leen misaal, di leen waar, ba mu yàgg Sëriñ Njaase Siise di ñëw.
jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu
Bi ko sëriñ bi gisee daan ne Uwaysu de mi ngi ci jëmm jooju.
Bichri Art Pro TV, bu leen pare ngeen
Bi Sëriñ Njaase ñëwee kaalawu ni sëriñ bi kaalawoo, daa di jàkkaarloog sëriñ bi toog ni nga xamee ne noonu la sëriñ bi toogee, daa di far la sëriñ bi rëddoon ne ko bu ko fi tombeeti, bu ko fi rëddeeti, bu ko fi waxeeti, dañoo bëgg nga defar ñu, defar ñu.
suñu vidéo. Jërë ngeen. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen mooy Bichri Art Pro TV, activé cloche de Jërë ngeen jëf.
Bu ko fi tombeeti, bu ko fi rëddeeti, bu ko fi waxeeti, defar nu, defaru rek lañu bëgg.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Pro
Siiw na. Mag ñi dañoo xiroon lool ci ak mbaax, dañoo xiroon lool ci ak mbaax,
notification suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
bëggoon sëriñ bi itam defar leen defar gu gaaw ci lu dul jaare ko ci ay mbind ki jàngale, ndax xam nañ ne mën na ko.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri Art Pro TV, pare ngeen activé cloche de notification, bu ko defee dara doo
Wallahu a'lam. Ba tey sëriñ Moor Warax radiyallahu taala, wala boog sëriñ Moor Waraxa ngeen jéggal ma, radiyallahu taala anhu,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
bokk na ci li ko mayoon ak jagle ci Sëriñ Tuuba xaadalahu law Maxtaar lahu, maanaam xam nu muy waxeek moom.
cloche de notification. Jërë ngeen jëf.
Keroog bi nga xamee ne moom lañ mooy bis bi mu njëkkee ñëw ci Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu da koo laaj noo tudd, mu ne ko Muhammad.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo TV, bu leen pare ngeen bu ko defee dara doo leen raw.
Mu ne ko foo bàyyi ko, mu ne ko Madina.
Jërë ngeen jëf.
Mu ne ko kuy sa wayjur, mu ne ko Abdullahi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo abonné fi nga xam te ni
Mu ne ko kuy sa yaay, mu ne ko Amina. Sëriñ bi xëpp ko téere ba mu yoroon, ne ko gën a nuroo, fekk dafa yoroon ab téere.
notification suñu vidéo.
Bi mu ko waxee rek sëriñ bi daf ko sànni. Sëriñ bi dafa soppoon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lim ko wax lépp dafa làmboog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Muhammad la tudd, Abdullahi mooy baayam, Madina la dëkkoon, yaayam tamit Amina la tudd.
suñu vidéo.
Bi ko sëriñ bi laajee mu wax ko loolu lépp nag, sëriñ bi nag sànni ko la mu yoroon ne ko gën a nuroo, gën a nuroo.
Mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy
Su ko defee moom nag mi yaayam soxna Aminata Gay la tuddoon, ñu koy wax Warxa.
Jërë ngeen jëf.
Moom Abdullahi moom baayam Abdullahi itam la tudd, Awa Kumba la ñu ko daan wax, Abdullahi Awa Kumba.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni TV, bu leen pare ngeen activé notification, dara.
Moom nag ñu ko daan wax Moor Warxa, Moor Warxa lañ ko daan wax. Mu dëkkoon itam dëkk bu ñuy wax Merena Kër Ablaay, Merena Kër Ablaay.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, mooy Bichri
Su ko defee mel na ne xam waxiin dana jariñ lu bari nit, xam waxiin dana jariñ lu bari nit.
activé cloche de suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Naka noonu itam ñàkk xam waxiin dana lor, dana lor. Bu ñu settantalee waxtaan yi danañu gis ku loru ci waxiin ak ku jariñu ci waxiin ci sëriñ bi, wallahu alam.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga Bichri Art Pro TV, suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo
Ba tey Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu, képp koo xam ne daana wax ak moom bu ci baatub tubaab duggee mu ne seytaane de yàq na jataay bi.
Bichri Art Pro TV, dara doo leen. Jërë ngeen jëf.
Baatub tubaab sëriñ bi daf koo bañoon lool, daf koo bañoon lool. Xëy na wedd gi ñu wedd Yàlla moo tax mu bañ leen, wala xëy na metti yi ñu ko teg moo tax mu bañ leen.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen Pro TV,
Waaye sëriñ moom nee na woon buy bañ Yàllaay tax muy bañ, buy bëgg itam Yàllaay tax muy bëgg.
Jërë ngeen jëf.
Kon def leen a bañ rek ngir jëmmi Yàlla. Ba tey am na ku ñuy wax sëriñ Ibra Kebe radiyallahu taala anhu, mas naa ànd ak mbooloo ma,
Ngir ngeen di bu leen pare ngeen activé cloche
benn mbooloo moo xam ne njaamur lañ nekkoon, di yët Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu seenu mbay mu nekk ab junni.
suñu vidéo. Jërë ngeen jëf. Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk,
Sëriñ bi ne ko ah, dëkkal ñu Tuuba de moo ñu gënal jox ñu ab junni.
bu leen pare ngeen activé cloche dara doo leen rawati suñu vidéo.
Ba mu delloo la daal di ànd ak mboolem njabootam dem Tuuba. Am na ci njabootam ku ñuy wax soxna Say Kebe, moom Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu dane doomi Ibra Kebe ji de caatum Sëriñ Mbusoobe la ko fi sunu borom subhaanahu wa taala bàyyi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, Art Pro TV, activé cloche de jërë ngeen jëf.
Siiw na. Su ko defee ci lii da nga gën a xamee ne jigéen ñi am nañu ay xeet, am na ñoo xam ne ñu néew ñoo leen di mën a denc. Li ko waral dafa am yuy nekk ci ñoom,
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri
maanaam dafa am yuy nekk ci ñoom yoo xam ne
dara doo leen rawati suñu vidéo.
du ñëpp ñoo leen mën a denc.